Dem nga sa kër, seetaan nga combat bi wala seetaanaat nga combat bi. Lan nga daane Eumeu Sène? Technique la.
Man technique la.
Technique.
Waaw, bërikat la, may bërikat kay. Man ragal ma bëri bi chaque jour moo ko ragal ma bëri bi. Man ak loolu mënoo yor nit bokk si laa nit si àdduna mënoo yor bëri bu ma jaaxal. Bëri la rek. Tey jii boo xoolee bëri, boo xoolee yéen mën gisoo leen benn image bu doy bu garaaw. Mu instant buy bëgg a jël sama tànk rëcc, ma jël tànkam.
Waaw.
Image boobu yaa ngi gis.
Fraction seconde la.
Door fay bi. Door fay bi.
Waaw.
Waaw. Kon nga xam ne ni man.
Mais lan moo tax moom mu njëkk la dem, nga jiitu?
Nga njëkk ko song.
Waaw, yow tamit songu da nga koy man damay booy songu song booy songu da ngay xool boobu maa ngi koy gis, maa ngi koy gis. Moo tax ma ñëw jël tamit teg plaque. Waaw, ñun bëri macha Allah dañ ko man dañoo bëri si bëri, ma daan ko si bëri. Nekkul affaire leneen, dañoo bëri si bëri. Ndaxte instant moom, instant yi mu ngay caxabal, xalaatul ne man naa ko caxabal.
Mais am na ñu
Xelam nekkul si suuf, mu ngi si kaw, dama ko bal sa kaw. Dama ko bal sa kaw sànni ko. Mu def ne ca kaw la.
Mbot bi nga miime, mbot bi nga miime, est-ce que yombalut li nga liggéey ci suuf?
Waaw, mbot bi si la bokk, xam man xam naa, mais xam naa ne dafa diis.
Ok.
Xëcc naa ma xaw ko force ba xam ne kii dafa diis, mun ma ko mbot. Moo tax nag man na ko mbot fàqat ko mu ñëw. Ñaar rek ma door ko caxabal bi.
Xam naa ne jot yombul, mais di ñu may ay quelques questions rek. Mais dawante bi ci biir bi ngeen doon dàqante ci biir foofu, lan la lu xewoon?
Dàqante bi dara, làmb la woon rek. Làmb la woon rek, moom mu daw, xam nga moom mooy loolu dafa tàmm.
Non, yow yaa provoqué, dafa taxaw nga ñëw Waaw.
Non, non, dama doon wër. Waaw, xam naa ne mun naa daw kay, ma daw.
Bi ngeen dalante yi ñaar foofu.
Non, buñ saxatee kay moom foofu la làmb ñu commencé sax. Moo xam ne booy bi am na doole.
Foofu loo yëg yow bi nga dalante ak moom?
Waaw, moom macha Allah, mais moom xam na ne ñun am moo ko li may wax rek, dijj da ko gën. Man xale laa te Yàlla xam ne li ma yor, man li ma yor mun naa bëri comme plus de 150 kilos. Am na ay luur, ay ponkal rek laay bëril te damaa yàgg bëree nag ay champion, ay ponkal leen daan. Waaw, ay di simple.
Mais dafa am seetlu bu ñu def. Mooy demoo benn benn yoon ak Eumeu Sène ci épreuve de force. Maanaam jaayante doole. Combat bi bëre nga ko ba mu jeex ba ni nga ko daanee, demoo ak moom ci épreuve de force. Da nga wóoluwul woon sa doole ci moom, parce que am na ñu doon wax ne bu ngeen bëree ci kaw moom moo ëpp doole parce que day liggéey ay épaule lu bari.
Yow.
Mais dañu gis ni technique.
Kon loolu moom wane ko.
combat bi Arbitre ba ni mu jeexee, yow technique kese kese.
Léegi kon man maa ko dàq bëri. Maa ko dàq.
Wax loolu tey.
Kon jeex na.
Man de waxoon naa ko démb, man de waxoon naa ko démb.
Maa ngi dégg, maa ngi dégg. Xam nga Sénégal dafa neex. Sénégal dafa neex. Leen laa ñu ko wax, surtout ay chroniqueur la ñuy wax xaw ma. Am na ñoo xam ne waruñu wax si làmb. Maa ko wax, am na chroniqueur yoo xam ne waruñu wax si làmb.
Waaw, fii foofu baax na.
Déet, comme daan nga continuer rek, déet.
ay Non, je pas, ay non, dama war a man damay wax. Damay wax quoi, am na chroniqueur yoo xam ne waruñu wax si làmb. Man si dégg bi laay jaar. Ñoo yàq làmb. Dañuy jël booy comme boog ñoom ñoo instant fi làmb toll nii sax, ñoom ñoo dañuy jël booy boo xam ne ñoom xamuñu làmb. Ndaxte ñoom ñu si ñu nekk chroniqueur yëpp, man maa ko wax, ku si ay def rek lañ doon am. Bilaay, ñoom ñëpp musu sa koñ moom musuñu la ngemm nga dem am ndam. Comme booy wax si làmb da ngay xam looy wax si làmb. Ay kii moo dàq bëri diw ak kii moo dàq bëri yow da bëri diw boo xam ne yow mosoo bëri ba jël tànk. Ñoom ñëpp kenn xamul luy bëree, xamuñu luy bëree. Comme boog il faut ñu defaraat affaire yi.
Mais aussi am na ay chroniqueurs yoo xamante ni avant combat bi.
Non, man tey jii xam nga yenn genre yenn genre.
Am na chroniqueurs yoo xamante ni avant combat bi.
Waaw.
Taxaw nañ ni Ada Fass moo dàq bëre.
Non, man ama dàquma ko bëri, mais tax bëree ñoo bokkul. C'est yàlla, bëree ñoo bokkul.
Mais wax ji lan moo la ci metti ba nga daal di ko
bëree ñaar bëree ñaar dem dafa am ak bëree ak bërekat.
Bëre.
Ama bu muy bëree bay dem ay CEDEAO yooyu, man boobu man judooguma. Waaw, kon tey jii man te dañoo gars yi dañoo xamul. Bëre lépp rek xel la. Te en plus sans loolu kele démb ak kele tey bokkul. Ñoom seen kele yi dafa tardé, ñun kele yu bees lañ yor. Am gis nga teg-teg gi li ma wax de, teg-teg gi noonu la demee.
Ok.
Waaw, kele yi ñoo périmé.
Léegi mbër, xam naa temps bi duñu ko may. Daan nga Eumeu Sène, léegi nag cool yi bari na. Ñii nee nañ Sa Thiès. Ñii nee nañ Siteu. Ñii nee nañ Franc. Ñii nee nañ kan, ñii nee nañ Balla Gaye, ñii nee nañ yaa Oustaz.
Man
Non, sëñ bi xaaral nag, non sëñ bi xaaral.
Da ngaa bëre tey daan.
Ah non.
Ah non, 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 sëñ bi nag.
May ko rek, am na lu ma bëgg a wax.
Ah non, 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 non.
Da koo ñemee.
Non, non, non.
Waaw, yow moo daan tax Ada Fass bi lan la yebee Siteu ba wax ko juree jëf fële ca France.
Tey du bis wax.
Ñemu ko waxati.
Waaw, sëñ bi may ko tuuti rek xalaat.
maa la deux Gris maa ko yóbbu.
Dégg nga li nga wax ne.
Non.
Foofu baax.
Tey leen, tey leen, tey leen. Waxal.
La deux Gris maa koy yóbbu.
Gris Bordeaux.
Maa koy ngemb, maa koy yóbbu.
Pour kan? Pour moo kan?
Ah, yow tamit.
Kan lay bëreel?
Baaw la deux yow.
Gris kan lay bëreel?
Baaw la deux maa koy ngem, maa koy yóbbu incha Allah rabi.
Gris kan lay bëreel la deux mai?
Maa koy ngem, maa koy yóbbu laa lay wax nii.
Moog Siteu.
Non, Lamine, Gris kan lay bëre le 2 mai, Ada Fass?
Borom dëkk bi.
Saa yi li ma doon wax rek, man ko ma bañoon doon ba déwén di nga bëri man. Li ñuy wax rek, xale màgg na. Instant yi nii li ma wax rek, ñu ñoom ñëpp man maa ngi di may chance. Ku si bëgg a chance dinaa la may chance.
Kan ngay may chance? Koy may chance?
Ñu maa may chance.
Mais kan ngay may chance rek?
Ñëpp. Ñoom ñëpp.
Modou Lo da nga koy may chance.
Ñoom ñëpp, non, instant yi nii moom man nekkul solo quoi.
Non, tey du wax, tey du wax, tey du wax.
Yaa ngi dégg. Instant yi moom.
Noppalu.
Je vise loin quoi. Instant yi moom je ne vise pas non les petits catégories.
Mais dernière question bi rek, état de forme bi nga andil amateur yi tey, parce que ñëpp dañu xalaatoon ne.
Mais non, Moo daan tax am na ñu ne état bi mënoon na gën lii.
Kan?
Am na ñu ne
Ah, man de tey bett na ma, xeeboon naa ko, mais bi mu sumee ko bett.
État bëgg na ne ay doom lay naan.
Man ay doom, yow nga xalaat.
Mais état bi xanaa ay doom lay naan. Yow tey jii man yor naa loo xam ne mun naa daan sama adversaire kay laa jëlaat leneen. Man tey jii li ñuy wax rek, sport athlète la, sport du ay poto, non, athlète. Athlète mooy lan gi nga xool mooy nit.
Déedéet, mais Thierno.
Da ngay dem France.
Xol mooy nit, waaw.
Sëgg bi.
Xol mooy nit, li mu wax baax na de.
Aara.
Xol mooy nit.
Joxeel rendez-vous ni leen.
Waaw, xaas.
Xoolal, non, xam nga làmb ji.
Yaa mën a ñaan de.
Non, xam nga làmb ji dafa metti. Fii dem nelawul de kii. Arrêté waxtu yi ba xaaju guddi, boo xoolee da nga xam ne mu ngi Ndek mbër nag buy màgg.
ñemee.
Ci loolu nga koy xam. Maanaam day am jom. Day yàkkamti bis bi. Mu appliqué.
Macha Allah.
Aara. Ne leen rendez-vous bi après.
Kon rendez-vous le 2 mai.
Non, non, sëñ bi, may ma fii.
Aada lii laa na
Non, may ma fii, may ma fii. Sa Thiès.
Waaw.
Ndax du njuumte ci yow nga jël avance am?
Luy njumte?
Def loo wër ta def.
Njuumte xam nga ko, dégg wolof.
Yow man.
Est-ce que Sa Thiès mënu la sax ci gàttal kay loolu?
Damaa teg cin Yow damaa teg cin te du ma wax si kenn.
Waaw.
Damaa teg cin. Waaw, damaa teg cin.
Ñu ngi koy woo ko ci suuf de.
Waaw, ay kilifa ñoo dama ay kilifa nekk sama ginnaaw.
Ayca, ayca.
Aw ma si dara lu ma wax.
Juga taxaw ayca. Waaw, moom dañuy sant Yàlla rek. Xam nga yëf yi moom mooy li ñuy wax rek, nit mënut. Waaye Sénégal moom, Lamine, sunu borom daf ci def jëmm yoo xam ni macha Allah. Waaye daal aada mii, xam nga li ko Sénégal di bàyyi xel, jëmm ji ci ginnaaw ànd naag moom de, loolu moom aada. Te li ci ëpp solo mooy moom Yàlla mi ñu tiim, sens bi mu am moment bi mooy li koy nangul te nit ñi mënuñu ci teg bët, daanaka moo ëpp solo fuuf li nit ñi di teg bët. Kon na xam li ko war, xam ki mu doon. Parce que man dama am benn affaire bu ma frappé démb, wax naa ko, mooy bi mu ne day maanaam fans yi ci biti ñoo ko stressé. Xam nga kuy dem bay bàyyi xel ay supporters am, kon am na lu bëgg ci làmb. Côté boobu dañ ci sant Yàlla. Aada li la Yàlla defal xam nga ko. Gën a la góorgóorlu.
Incha Allah.
Melal ni yaa ngi door a dugg ci làmb. Ndax li tax mooy Sénégal yépp ñu ngi lay xaar. Rawatina Ndakaaru. Tey ku xool stade bii.
Lu Bombardier wax.
Waaw. Maa ngi koy teg léegi rek sànq rek bi li Bombardier wax ci yow, Lamine nag moo ko envoyé.
Dëgg la.
Muy wax bu mot a bàyyi xel. Mooy ñaata nit nga nekkal Dakar. Tey foo tourné gis lu weex li. Kon aada, yal na la Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Man nag lañ digle, xam nga, xam naa.
Waaw, incha Allah.
Moo ca des.
Waaw, incha Allah.
Daaru Salaam nag. Ah, xam nga. Sa kër la.
Waaw.
Joxel rendez-vous Daaru Salaam màggal.
Màggal, waaw, moo jox ñëpp. Waaw, màggal Daaru Salaam.
Waaw.
Incha Allah rabbi.
Incha Allah. Ndax kat maam Cheikh Anta de moom bàyyi na ko xel de. Contre Liss. Fala.
Dëgg la.
Contre bii. Fala. Rawatina jëmm ji. Kon nag ci doole Seydina Alassane Salaam. Yàlla bu dara mën ci yow dara. Te boo làqatoo ci ginnaaw jëmm ji. Aada lu ñëw ci ginnaaw lay yem ay doon. Ñun mënuñu. Xamuñu. Waaye Serigne Cheikh nee na woon, màkk ñoo ñu gën mag ñu ñëkk, waaye ñoo leen gën mag ñu mucc. Sénégal mag ñu mel ni ñu ngi fi. Ñu kenn xamul. Kon côté boobu moom dañ la ciy sant, di la gërëm, di gërëm sa gaay yi it. Ah, di wax rek gaay yi, victoire bi neex na, waaye coono bi xam naa métti na. Man mii it wallaay Yàlla mi ñu fi mu ne nii. Maara day taal, waaye sant Yàlla. Xaadim mais gis nga moom it daj na ko de.
Waaw.
Démb ñu àndoon.
Dëgg la.
Gis nga ko ñëw na tey, bëggoon na ñëw mais xool añu.
Dëgg la.
Tey maag moom fi ñu koy seetaanee ba ni ñuy julli timis. Sa combat moom bu amee doom jàmm. Sànq nag daf ma wax wax bu am solo. Te loolu moom incha Allahu rabbi. Man moom bi ñuy toog di seetaan. Wallahi aaloo na ndeysaan wax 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 ba mu wóor la ni yéene bi mu am ci yow mooy ñu dem ba ne Ada Fass mooy roi des arènes. Te nee na ma nag maag Ada ba roi des arènes.
Waaw, incha Allah.
Ah Kamal, noonu nga ma ko waxee.
Waaw, loolu la.
Kon Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin, amiin.
Fils daal kontaan nañ. Ayca jërëjëf.
Lamine, ayca, Lamine, ayca.
Ah, dañuy laaj.
Waaw, dinaa sonn de fii allo ko boobu ji.
Da ngay may ñetti moo rek après mu dem. Aca Ada. Ñu ngi lay nuyu, di la siyaare, di la félicité bu baax a baax ci ndam lu rëy li nga xamante ni jógee nga ko léegi ci arène nationale.
Modou ñu damay dala.
Yow kay nekkoo fi sa waay.
Sonn bi lay dama sonn.
Yaa si jàmm ah.
Maa ngi jàmm, maa ngi jaajëfal Waa, kontaan nañ.
Naka yi tey?
Nee nañ sant Yàlla rek, te Yàlla moom, waaw, di sant tamit suñu papa ñu fekk sëñ Ba Diop xaas. Day bàyyi itam. Waaw, di sonn su ñun. Ak sëñ Ba mu nekkul man rek, si mbër yëpp laay wax. Waaw, ñu amuñu fayam daal. Te amul benn mbër boo xam ne da nga koy yëkkati dërëm di ko jox pour mu la jàppale sa làmb. Amuñu fayam daal. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Mo sëñ Xaadim bi.
Tout à l'heure dans l'exercice. Allez, Sadio Mané, la course d'élan de Sadio Mané. Toute la soirée. C'est Vinicius Senior. C'est Vinicius. Et Lamine Yamal pour marquer le troisième but qui était contré avec le brin de réussite.